Gis ah, oto sénégalais ba di ñëw, ah, ma dem ba jege ko. Oto sénégalais bi di ñëw, moom la ñuy baare nii pour l'instant. Waaw, amul génn, mais gars yi dañ ne woon oto yi mën nañ génn, mais oto baa ngi ne di ñëw, ñu baare ko. Oto bi heureusement taxaw na, waaw.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet RTV Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Di la wax ne rek, yow mi seetaan vidéo bi, nga abonné te bës cloche notification bi ngir ngay am lépp luy bàyyeekoo ci chaîne bi. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi. Di wéy rek ci mbir mu tiis mi nga xam ni mooy accident bu métti bi am Kaolack ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan, di mbir mu doy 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 waar. Ñu gis ni accident bi mi ngi dox ci diggante benn taxi ak camion malien bi. Ginnaaw accident bi nag, dafa am lu ci am, mooy ñenn ñu génn ci population bi dem ci barab ba yàqate oto bi di oto malien bi, di mbir moo xamante ne si mbir mu doy waar la. Aussi ginnaaw bu ñu méttitloo accident bi, ñuy ñaawlu loolu, acte boobu, ndax dafa nekk mbir moo xamante ne si mbir mu doy doy waar la. Ndax yaakaar naa diggante ñaari réew am na loo xamante ne si xaju fa, ndax bu ñu seetaanee sànq rek, ñu ngi gis ay vidéo yoo xam ne mi ngi circulé ci ay Maliens yoo xamante ne si tam ñu ngi riposté di kar ay camion sénégalais, di nekk mbir moo xamante ne si ñuy wax rek autorité yi ñu teel cee jug jëm koo fay, ndax aw ay baaxut. Ndax yaakaar naa accident moom kenn bëggut ko. Li ci des mooy accident yi, ku ne gis na nu mu bare léegi. Barki démb lañ gis fii accident bu méttee métti, te yaakaar naa ñam daloon ay sénégalais lañ. Yaakaar naa benn étranger nekku ci. Kon diggante réew ak réew nag, am na lem nuñ fa war a doxalee lu dul noonu, ndax yaakaar naa réew mu ne am na nu mu bindoo, réew mu nekk am na ay saatam, te it yaakaar naa am na ñoo xamante ne si ñoo gën a yay ci faj population moom. Bu ñu demee ba feeñal seen bopp rek, mën na jur leneen ak leneen. Te comme diggante réew ak réew la, am na Sénégal yu nekk fii, am na Malien yu nekk fii Sénégal, am na ay Sénégal yu nekk Mali, dañuy demalante di dikkalante. Kon lépp lu fi am rek, nañ ko teg ci yoon ba nga xamante ni si ñooy autorités yi, ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu yoon, ñoo ko ŋànk. Képp koo xam ne wàcc nga yoon, dinañ la teg ci yoon. Képp koo xamante ne si daan war na ci yow, dinañ ko def. Waaye du citoyen bi moom mooy génn di fajal boppam, ndax loolu su amee rek mën na indi loo xamante ne si musiba la. Kon nag ñuy wax rek encore une fois, ñi nga xamante ne si ñooy autorités yi, ñu teel a jóg ci lii, fay ko, fay ay wi, ndax aw ay lu ko fay moo gën. Ndax yaakaar naa diggante Sénégal ak Mali lu ñaaw xaju fi. Kon nag lu mel ni su amee, nit ñi lu ñu mer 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 mer, lépp lu metti metti metti, ñu ànd ak seen sago, bàyyi ñi nga xamante ne si ñoom ñooy fi nekkal yoon, ñu teg ku nekk ñu teg la ci yoon. Loolu yaakaar naa mooy doxal ab dëkk. Te it surtout réew ak réew dafa xaw a diggante bu xaw a sensible la. Bu fa yenn yi amee rek, musiba mën na juddu, te loolu du lu gën. Ñu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi suivre seen chaîne bi di RTV Dakar, di leen wax ni ngeen gën di wéy di abonné rek, te it bës cloche notification bi ngir ngeen di am lépp loo xamante ne si mu ngi bàyyeeku ci chaîne bi di RTV Dakar. Jaa ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.